1987, mu mate ci safar atum 1409, dëppoog novembre 1988. Muy liggéey bu rëy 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 boo xam ne la ca nekkoon yéene mooy jumaa ji maanaam yokku ba lu tolloo 3000 nit xaj. Yaakaar naa yokku bi ba tey moom képp ku ñëw ci jumaa ji gis nga njariñ li mu am. Waaye moo yeesaloon barab yooyu ñuy wax Baqiya ci atum 1986, waaye yeesalaat tamit jullikaay bi nga xam ne moo nekk ci barab yu bees yi. Yooyu yëpp nag mu defoon ko ànd ko ak mbokki taalibe yi. Lu ci ne mu ñàkk ci alal ju baree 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 bare. Ci tënk loolu mën nañ koo jëmale ci wàllu jaamu Yàlla bi. Bu ñëwee ci nag ni mu liggéeyale Tuubaa ak ni mu liggéeyale yoon wi, am na ci loo xam ne mën nañ ko tuddee aljaanib ad daawi at tanmawi, lu jëm ci gën a yokk mbooloom murid gi. Waaw, loolu moom liggéey bu rëy la. Bokk na ci liggéey bi mu ci liggéey mooy delloosi gum delloosi waat war may Tuubaa ci ay tere yoo xam ne yeesal na fi, muy tere yoo xam ne day tere lépp rek lu wuteeg attey sharia ak teggini tasawuf ak teggini yoon wi. Loolu yëpp xam ngeen ne sëñ bi moo ko junjoon ca Fawzayni, waxoon ne wa xajjatan liman bi donfin irtada wa xujjatan ala muxaalifin gada. Waxoon ne wal tudxilil musliha fi yadi wa fi daari wa sabbitanhu bil haadil wa fi. Kon dafay mel ni kon war ma ji moom sëñ Abdou Lahad moo ko delloo siwaat, waaye dëppoo woon ci ak ñi yoroon ndombal tànki àdduna bañ mën a indi ay luwaa yoo xam ne képp ku bëgg a lim ci dëkk bi da ngay respecté war ma yooyu. Ñu tere woon fi naan am ñollu ak tux ak it col gu yiwut ak lépp loo xam ne dëppoowut ak njàngaleem sëriñ bi. Waaye yaatalaat yoon wi, yaatalaat activité yi ak yëngu yi ci wàllu xam-xam, ndax xam nañ ne ci jamono Sëñ Abdou Lahad ci la murid gi jóge ci nekk yëfi kenn wala yëfi ñenn, dem nag jéggi ay pays yu baree baree baree. Ndax xam nañ ne murid yi tasaaroo woon ci réewi Afrique yi, ci lañ njëkk a nos digal leen ñu daje doon ay daayira mooy Sëñ Abdou Lahad. Moo xam ñu nekkoon ci réew yi nga xam ne moom lañ dendal, mu mel ne Gambie, Mauritanie ak Guinée ak ñu mel noonu, digal leen ñu def ay daayira. Waaye nag ba tey ci biir ak xilaafaam ci la ñu baree bari seet si dëkk bii di Touba ci ay personnalité yu wute wute, bu dee ci Afrique ak fudut Afrique. Mën nañ jaa tudd ku mel ne Cheikhou Touré, Ahmad Cheikhou Touré mi nga xam ne moo nekkoon président Guinée, ak imaami Masjidul Haram ak imaami Madina ak Muhammad Ali ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Waaye ci ay jamonoom, ci ndigalam, ci lañ njëkk a taxawale semaine culturelle islamique boo xam ne dafay jëm ci jàngat dund ak liggéeyu Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu ci année 1977, nga xam ne institut islamique bu Dakar moo ko organisé woon ci weeru juillet ngir fàttaliku bi fi sëñ bi jugee ba am 50 at. Nga xam ne booba délégation yu baree baree bari teew woon nañ ko, jóge ci Afrique ak ci réewi arab yi ak yeneen état yu mag a mag a mag. Nga xam ne wax nañ ne semaine culturelle boobu bàyyi woon na jeexit ju baree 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 bari, ndax gannaaw bu mu amee ci la li ñuy tuddee vague 78 79 am. 1978 ak 79, gis nañ ne ñu dugg ci murid gi dañoo bari lool, dañoo bari lool, te daanaka semaine culturelle boobu nga xam ne moom lañu organisé woon ci la juddoo. Waaye tamit ci lañu organisé woon tamit semaine culturelle boo xam ne dañ ko jagleeloon Sëriñ Touba, te UNESCO ca France, ca Paris, dirigé woon ko ci juin juillet 1979. Ay mbir la yoo xam ne ngir gën a yaatal ba mën a dégg yoon rek ca la. Ñaareel bi mooy nag lim def ci wàllu civilisation ak nekkiinu nit ñi. Bu dee ci Touba, mën nañoo xool wàllu sécurité ak wàllu économie. Xam nga sëñ bi dafa ñaanoon ci Matlabul Fawzayni: wajlub lahal xayra min al jihaati assit wakfiha anil afaati. Waxoon ne wa maskani sallim minal fujjaari wa mun anil ahli bi maa in jaari. Kon lépp lu baax dafa war a egg ci Touba, waaye képp kuy yàq dafa war a sori Touba. Touba dafa war a nekk dëkkub xéewal boo xam ne dafa lay yóbbu ba ci xéewal yi àjjana ya Waj'alhu rabbi minanan muajjala jaalibatan li minanin muajjala. Moo tax ki njëkk a modernisé réewum Touba, wala boog dëkk bii di Touba, njëkk koo yaatal, indi fi sécurité bu mat sëkk, mooy Cheikh Abdou Lahad. Waaw, ci wàllu infrastructure daanaka bu ñuy tudd Cheikh Abdou Lahad lañ ciy tudd, ci tabax lépp loo xam ne dafay gunge nit ñi ci seen wér gu yaram, lu mel ne centre bi nga xam ne moom la def ca centre santé bi mu def ci Ndaamaatu, nga xam ne ci ay jamono lañ ko ubbi, def fa ay jumtukaay yoo xam ne booba daanaka nit ñi dañ ko daan seetaan si. Waaye tamit moo fi njëkk a rëdd kër Sëñ Tuubaa gi nga xam ne ñëpp xam nañ ko tey, waaye yokku fi it ay quartier yu baree baree bare yoo xam ne tey ci jamono Sëñ Abdou Lahad la amee. Xam nañ ne ci ay jamono it am na ci jamono yoo xam ne ndox dafa manqué woon lool ci yenn barab yi, moom moo dox ci bañ ubbiwaat fi ay forage yu baree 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 bare. Yenn forage yi mu yeesal ko, am na forage boo xam ne ñu ngi koy yeesal ci 1972, waaye tamit indiwaat fi lu tolloo 12 forage yoo xam ne yépp mënees na leen a jëfandikoo, ak yeneen forage yoo xam ne dafa waroon dëkk bi pour ëllëg bu ñu demee ba dëkk bi gën a màgg ñu mën koo ubbi. Waaye yombal courant bi ba mu yegsi, ligne téléphonique bi ma mën a yegsi. Courant bi wax nañ ne yokk na ci lu tolloog 20 kilomètres. Waaw, tëli yi tamit moom it li mu fi def macha Allah diggante Mbàkke ak Touba ngir rek circulation bi mën a yomb, rawatina ci jamonoy xew-xew yi. Kon dafay mel ne kon li sëñ bi ñaanoon ci Matlabul Fawzayni wa ne wajal ilaahi maskani Touba abat mislasmiha bi jaahi xayri man abat, nga xam ne dëkku xéewal rek lay doon. Loolu feeñ na ci liggéeyu Sëñ Abdou Lahad. Wala waaye sécurité dëkk bi nga xam ne sëñ bi ñaanoon ci Matlabul Fawzayni moom it waxoon ne wajal xarimana xariman amina wa kun bi xifsihi kafilan damina, waxaat wadrib suradiqaati xifsika ala daari wa ma fiha jamian musjala. Nga xam ne sëñ bi fii dafa ñaan dëkk bi am sécurité, ñi fi nekk am sécurité. Sëñ Abdou Lahad bokk na ci ñi ko jëmmal, ndax moom moo fi njëkk a indi poste de gendarmerie ci 1986 ngir rek mu mën a taxaw ci sécurité Touba. Waaye tamit séddale ay pàkk yu bare bare bari, moo fi njëkk a créé bureau de poste ci atum 1971. Yooyu yëpp day gunge dëkk bi di gën a yombal jokkoo bi. Waaye tamit bureau communautaire bu nekkoon gaar bu ndaw, moom it moo ko fi indi woon ci 7 juillet 1976. Waaye barab yi siyaar yi nga xam ne tey moom la ñuy jàppee barab bi delluwaay yi nga xam ne mënees na ko jàppee ay archive wala boog ay ville spirituelle nga xam ne nit ñi ci la ñuy dellu, yu mel ne Aynu Rahma ak yeneen barab yu bare bare bari nga xam ne sëñ bi ci naali sëñ bi la woon, Sëñ Abdou Lahad moo ko yeesalaat. Bu ñëwee ci marché Ocass, moom it Sëñ Abdou Lahad moo ko yeesalaat ba mu dëppoog jamono ci atum 1970. Xam nañ la xewoon ba tax mu yeesal ko ci yenn nit ñoo xam ne dañ fa daan jaay lu jaayewut, ak it ñoo xam ne dañoo demoon ba féttéerlu, mu woo leen ay ndaje yu bare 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 bare, dégguwut ak ñoom ci ay kàddu, ba tax mu digle woon ñu dindi cantine ci, dajji boutique yi, tabaxaat marché bi ba mu bees tàq. Ca la waxoon waxam juróo jooju, xam la ne moom gaynde la, kon mbott du ko tax a dëpp, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaye ñooñu doon fettiru ci weeru koor atum 1395 dëppoo 1975, ñi doon fettirlu bokk na ci li mu jëflante woon ak ñoom. Lii jàpp naa ne jàngkat yi tey mën na si na ko dugal ci li ñu tuddee as siyaasatu shar'iyya. Waaw, loolu ab domaine la boo xam ne dañ koy jàng, kenn ku ci ne ñuy xool yan pensée nga ci am, yan xalaat nga ci am. Kon wàllu sécurité moom def na ci lu am solo, ndax xam nañ ne marché Ocass andi woon na fa ay policiers ñu ñëw gaaw marché bi, xool fépp, féete fépp, ak yenn kër yi nga xam ne moom la doon loon leen lu ci ne ñu xool la nga xam ne dëppoo ak dëkk bi ñu génne ko fa, muy xeetu dorog yeeg booba ñu àndoon ak ay kalbu yoo xam ne dañ leen a tàggat ci ñu mën a gëstu. Loolu nag sëñ bee ko ñaanoon ci Matlabul Fawzayni, ndax moo waxoon wala yasuq xayra xalaalin tayyibi wa xayra jiiraanin. Wa xayra jiiraan ji fii moo ma ci ñor, mooy maa ngi lay ñaan nga may ma ay dëkkandoo yu baax. Dëkkandoo bu baax nag mooy dëkkandoo bi nga xam ne.
Day tënku ci ndigalul suñu borom di bàyyi ay tereem. Sëñ bi moo waxoon ne lépp luy yàq wala képp kuy yàq na nga ko soril sama dëkk bi. Wal tasrifan jumlata ma yufsidu an yadi wa an daari sarihan xaytu xan. Moo waxoon ne dëkk bi day neex lool ci ku jaar yoon, waaye man daa war a naqari lool ci ku jaaru yoon. Wa jannatan li saalikin muridi wa junnatan an haatikin maridi wa manfaan li kulli haadin muslimi wa manfaan an kulli aadin mujrimi. Nga xam ne Sëñ Abdou Lahad kon ci yeesalu marché bi nga xam ne ñu ngi ko ubbi ci 24 mars 1977, nga xam ne tey daanaka mën nañu wax ne ci Sénégal wala boog ci Afrique, marché Ocass ba tey bokk na ci marché yi gën a mag yi fi gën a ëpp njarte. Fi muy mujj nag mooy ci aspect social bi. Ci wàllu social ak dimbalante, day mel ni bayit bi koy tënk ci Matlabul Fawzayni mooy li Sëñ Tuubaa di wax radiyallahu anhu: wa kun yamini ka saxaabin fii saxaa maymunatan fi shiddatin wa fi raxaa. Yow suñu borom, maa ngi lay ñaan nga def sama ndeyjoor bi mu mel ne taw boo xam ne day dëkkee sotti ngir ci ak tab, waaye tamit mu nekk loxo boo xam ne fu mu jaar bàyyi fa barke, moo xam jamono yi naqari baa muy neex. Loolu nag Sëñ Abdou Lahad bay na ci waaram bu baax a baax. Bokk na ci liñ ko mën a tuddal ci wàllu social mooy yóbbu gi mu daan yóbbu nit ñi màkk. Jàpp naa ne ñu baree bare bari tey seeni waajur wala seeni maam bu ñu siyaare jee baytullaahil xaraam ci ngëneelu Sëñ Abdou Lahad la. Mënees na tudd Sëñ Abdou Xaadir mi nga xam ne mi ngi ko yóbbu ci atum 1976. Waaye bokk na ci aspect social bi liñ ci mën a tudd mooy denc gum daan dencal gi mu daan dencal nit ñi soxna ba noppi daan toggoo fere yépp. Loolu moom stratégie la boo xam ne xëy na fii du neex a waxtaane fii moom, waaw, ndax lu ñu xam la daal, lu ñu xam la. Jàpp naa ne suñu génération bi bari na ci ñoo xam ne bu ñu wéetoo nag seeni waajur laaj leen, danañ la wax kan mooy Sëñ Abdou Lahad. Moo tax it macha allah moom kilifa yi fonkoon nañ ko lool, turandoo yi bari na lool macha allah. Ndax am njariñ it dafa baax, ñaare boo amee njariñ rek résultat yi da daal di tàmbalee feeñ. Waaw, xëy na nag bu may wax li moom jublu ma ci suñ maam yi ko daan tuddee yooyu, waaye waaw ñooñu xëy na xaw naa yàgg tuuti. Waaw, waaye kër goo ci dem daal Sëñ Abdou Lahad yi macha allah. Loolu nag war si naa laaj lan moo tax. Waaw, ku ko ñemee tontu, boo ko mënee tontu nga tontu ko, waaye Sëñ Abdou Lahad yi bari na lool. Am na fi góor goo xam ne dégg naa sax da daan wër këri jàmbur yi di ku yëg ne am nga tudd mu dem tudd la Sëñ Abdou Lahad. Loolu nag sëñ bi moom da nga xam ne njariñ lu law moo koy waral. Waaw, njariñ lu law. Te góor gii may wax daa mel ne doo dox ci caaxaan. Waaw, góor la boo xam ne nee nañ doo dox ci caaxaan, waaye moom ngénteel jàmbur lu mu dem buñ ko joxee tuut tànk ba mu tuddee ko Sëñ Abdou Lahad, boole ca naqar deret bu métti nga xam ne kenn du ko ci ñeme wax dara. Waaw, loolu nag tawfeex la. Waaw, Sëñ Abdou Lahad xam nga daana wax nañ ne daana dencal mag ñi nga xam ne dañoo yeex a denc ngir ne xëy na dañoo mën seen bopp. Lii nag sunna la soo xam ne dama jàpp ne dañ ko waroon delloosi. Jàpp naa ne buñ ko delloosi woon ñuy bind dana bari lool. Waaw, bu ñu yóbbuwoon ab liste ne sëñ diw sàngam day dencalaate, foog naa ne liste bi dana gaaw a fees lool. Jàpp naa ne sax du ñàkk am ñu bind ay ñaareel di ko nëbbi ngir làqatu ko sëñ bi. Yooyu yëpp mën naa nekk, waaye lu ñu war a delloosiwaat la moom. Buñ demee ba discours yi am léegi ci suñ jamono ji, am na bu yàggul rek ca ndaje mee amoon Tiwaawan, am na ci suñ mbokki Baay Faal yi ñuy wax ci nañ yombal luy tax ñi mat a am soxna am soxna. Jàpp naa ne loolu tey gis-gis la boo xam ne Sëñ Abdou Lahad moom jiit na ci jamono. Waaw, te jàpp naa ne royukaay la ci bu mag a mag boo xam ne war nañ ko cee roy ci lu bare bare bare. Xam nga koo xam ne dalay may soxna, céetalal la, jox la lal, loolu rek moo tee gaa yi takk. Waaw, may gu njëkk gi cher na, ceeb gi cher na, ab lal moom da nga koy négocier ba am ko rek. Waaw, yëpp nag boo amee ku la ko mën a teggil, wax dëgg yàlla, taaw ba moomoom tur wi. Waaw, taaw ba moomoom tur wi moom boo ko tuddee sa baay tudde ko wala sa nijaay. Waaw, bu dee ci wàllu dimbalante moom it Li ñuy wax solidarité, kenn xamul li mu ci daan def, kenn xamul loolu. Waaw, sama kàddu gi sax dañ koy dégg toujours, dañ koy dégg ci seen waajur ñu koy wax naan Sëñ Abdou Lahad amoon na oto yoo xam ne foo leen mosaan gisee boroom kër gi, fu mu musaan, am na ci boroom kër yoo xam ne fu mu mosaan gisee oto bi bég, waaw, xam ne moom fi ne yëf yi day baax. Loolu nag daa mën a delloo siwaat. Waaw, ndax ceeb bi jeex na ak diw gi jeex na, moo tax gaa yi naqari deret rek, waaye ñëpp a neex deret fi ne, ñëpp baax, njëla metti rek te sax. Waaw, waaye ñetti weer yu ne nga séddale lu du jeex, mu daj ñu baree baree bari ci sëriñ si, lu baax rek ngay mën a am, lu baax rek ngay mën a am. Xam kenn ku ci ne xam na itaamu taam daraja ji mu am. Waaw, nit nag boo demee ba këram dépense am nga teggil ko ci dara, jàpp naa ne wàccal nga ko lu rëy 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 rëy. Wax nañ ne amoon na fii ay dencukaayu dund lu mel ni suukar, ceeb, suuna, amoon na ko it ca njaareem. Am na gëstu yu wax ne amoon na ko ca njaareem, te lépp da ko daan séddale, lépp da ko daan séddale. Waaw, léeg-léeg da daan duy oto ba mu fees dell, ñu séddale lépp. Këram gii nga xam ne ci la dëkk, fi la dëkkoon tamit, yaakaar naa ne jiw yi xamoon nañ ko bu baax a baax, baay yi xamoon nañ ko bu baax a baax, ñi nga xam ne dañoo am wéradi xelit xamoon nañ ko bu baax a baax a baax, ndax ku fi musaa ñëw doo tumuranke, ku fi musaa ñëw doo tumuranke. Waaw, mu organisé woon ko organisation boo xam ne day am koo xam ne day tàqale góor ñi ak jigéen ñi. Waaw, am koo xam ne moo leen di jox aw ñam. Yooyu yëpp mu ngi ci gëstu yi nga xam ne suñu mbokk yu baax yi gëstu nañ ko. Kon daal ci gàttal mën nañ ne kii mooy Sëñ Abdou Lahad, ñëw ci jamono ju jaxasoo lool, nga xam ne ñaar rek moo nekkoon ci kanamam. Benn, mu bàyyi lépp, bàyyi jamono gën a yàqu, gën a jaxasoo. Ñaar, mu affronté lépp lu ko cay fekk fekk ko ca. Dafa mel ni nag bi ñëwee dafa affronté lépp. Waaw, waaye nag def ci nag jëf joo xam ne tey foo jaar rek mën nga koo seere. Yaakaar naa boo génnoon di ñibbi fi ne foo romb mën nga faa joxañ liggéeyu Sëñ Abdou Lahad. Loolu nag réussite mënu koo weesu. Bari na lool ñoo xam ne dund nañ ba Yàlla jële leen fi te mënoo joxañ luñ def, waaye Sëñ Abdou Lahad Yàlla defal na ko barke ci ak dundam ba delloo si waat na ay valeur yu baree bari ci yoonu murid gi, jàngale waat na yoonu sëñ bi, wane na yoon wi, waaye nag indi na fi environnement bu baax. Tey bu ñuy mën a tagg Tuubaa naan kenn du fa tux, kenn du fa naan, kenn du fa organiser ay caaxaan, ba réew yëpp di ko waxtaane, ku ñëw ci dëkk bi loolu bokk ci li lay njëkk a yéem. Jàpp naa ne kenn mënu koo wax te tuddoo Cheikh Abdou Lahad. Waaye jàmbaare woon ci liggéey lool, ci liggéey lool. Waaw, am na ci tool yoo xam ne daana fa bàyyi rek lu tolloog ci 150 tonnes, loo xam ne matoon na 1000 hectares. Kon daal ay jëfam moom lu yaatu la. Kon ñii la fi nekkee woon ba ni muy wuy joo boroomam, di fekke waajuram ci bisub dibeer 14 ci Dul Qa'da, dëppoo 1409, waaye 18 sixième mois 1989. Yàlla nañu ko suñu borom fayal, taxawu njaboot gi bu baax a baax. Waaye tamit Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne gis nañ ci ay waxam ak ci ay jëfam luy wane lu baree bari ne Cheikh Abdou Lahad référence la, ci référence la bu mag a mag, delluwaay la bu mag a mag ci moom. Ñu ñaan suñu borom yàggal ko fi ba naal yi nga xam ne Sëñ Tuubaa tënk na ko ci Matlabul Fawzayni, Cheikh Abdou Lahad jëm nañ ci lu baree bari. Cheikh Mouhamadou Mountakha nekk ci yoonu àggale ko, suñu borom tëbb ko kàttan, def kintaan ci ay fanam ba mu àggale lépp, ànd koog njabootu Cheikh Abdou Lahad gépp ak njabootu sëñ bi. Di santaat bu baax a baax a baax, di wax ne xëy na gëstu bi mën naa bañ a am solo, waaye dañu ko sosoon rek ñu ne nañ ci barkeelu. Fekk it Cheikh Abdou Lahad neex a waxtaane lool. Waaw, man bokk na ci li ma gën a yéem ci moom mooy ni mu daan joxe nit, ni mu daan joxe nit wàccuwaay. Man nit net li na ma koo xam ne xëy na sama kàddu dana yàgg ci moom, net li na ma ne ma bi mu nekkee xalifa daanañ toog ba mu yàgg mbooloo mépp baab bu jëm kër bay sëñ bu Seylimaan ne Sëñ Abdou Lahad da koo seet si. Te dafay mel ne loolu bu ko daan def mën naa jëkk, day jékki-jékki ak bëccëg rek dem def ko, wala ab yoor yoor rek dem def ko. Loolu nga xam ne dafa am leneen lu muy defaat ci kilifa, koo xam ne kilifa la ci yow, xëy ñëw seet si la ci loo xam ne tàggoo la kii la, loolu ak nawloonte lay wane.
Waaw, waaye tamit ak jàpp akuk yëg lay wane. Jàpp googu mu jàppoon nag taalibe yëpp, jàpp ko mbokk yëpp, jàpp ko jullit ñëpp, dafa mel ne suñ borom faye nag ko ci ay wàll yu bare bare ci yiñ tudd ak yiñ tuddut. Kon ñu yemale suñu kàddu foofu, di santaat ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, jërëjëf docteur Cheikh Abdoul Khadir ci waxtaan wu am solo wi. Yaakaar naa mbokk yi lañ doon séntu ci waxtaan wi, gis nañ ci lu kawe sa njort. Man de gis naa ci lu kawe sama njort. Waxtaan wi wax nga ko, nee nga waxtaan Sëñ Abdou Lahad dafa yomb, waaye wax da am, wax am, waxin am. Cheikh Abdou Khadir ni mu andee, ni mu jooxee thème bi, man damaa yéem. Bu ngeen seetloo ci commencement bi, laytaayal na ko laytaay bu am solo, mooy wane na, jàngale na doxiinu yoonu murit ak lan moo tax xilaafa am. Waaye li ma gën a yéem ci gaaral gi foofu mooy dafa am xaaj séddale bu mu séddale xilaafa gi fi mu jaaragul. Ni mu ko waxee, ñeenti xaaj. Am na jamono yoo xam dañoo tolloon ci di sos, di fondement ak di tabax, ak jamono joo xam ne ca loolu wax na mooy jamono sëñ Modou Moussa, sëñ Fallou, ak jamono joo xam ne jamono réforme la nag, di yeesalaat ak di jekk-jekkalaat, ak jamono joo xam ni loolu mooy jamono sëñ Abdou Lahad ak sëñ Abdou Khadir, ak jamono joo xam ni jamono ju toll ci nag yoon wi ak ñor nag akuk law akuk naat, muy jamono sëñ Abdou Khadir, sëñ Saliou, ba ci jamono ju ñu nekk ni mooy moom la tuddee tamkin wala istiqraar. Muy séddalin woo am solo woo xam ni mat naa bàyyi xel, feeñ na ci waxtaanam. Waaye tamit feeñ na ci waxtaanam mu wax Sëñ Abdou Lahad lan moo tax ak njàmbaaram feeñ dëggantaan, mooy ci circonstances yi nga xam ni moom la toogee ci jal bi, jamono yi ñëwee ci nekk xalifa des mourides, boobu dafa fiiroo ak ay jafe-jafe yu metti yu am. Tudd na ko jafe-jafe 60 ak 68. Mu laaj leader wala laaj kilifa goo xam ni Yàlla da koy may mu am kattan, mu am ay man-man yoo xam ni du doon man-man yu simple, laaj jàmbaar ak njàmbaarte gu wóor nga ne mën a ngir mën a jàmmoon ji jàmmaarlu ak yu mel noonu. Naka noonu dugg na ci wax ñu lan mooy Matlabul Fawzayni bi nga xam ni moom lañ bëgg a jàngat, nan la ko Sëñ Abdou Lahad jëmmalee, yaatal ci lool, détaillé ko lan mooy Matlabul Fawzayni. Du ma ci njëkk, du ma ci ñëw ci ndax dana am ñu ci waxtaan, ñu ci yokk incha Allah. Wax lan la sëñ bi jublu ci Matlabul Fawzayni, yan la ci ñaan, yaatal ko lool. Waaye ñëw ci Sëñ Abdou Lahad ci boppam tamit, moom naka la jëmmale Matlabul Fawzayni, tàmbalee ko ci discours bi nga xam ne moom la njëkk a def, ak jàngat yu am solo yim jàngat yim génne ci biir discours boobu, nga xam ni discours bi dafa daa di leeral ne kii nga xam ni mooy doog a ñëw, xam na fi mu jëm bu baax a baax, xam na fan lay jaar, xam na nan dalal na xelu nit ñi, dalal na seen xel, assuré na leen ba nga xam ni danañ xam fi mu jëm ci saa si. Loolu muy lu am solo loo xam ni andi na ko ci Sëñ Abdou Lahad. Doo ko dugg nag ci ak waaw, comprendre gi mu comprendre lan mooy xilaafa gi, ak bàyyi xel gi mu bàyyi woon kilifaam yi ko jiitu, jox leen worma, i'tiraaf leen, maanaam reconnaître leen. Naka noonu yaatal na foofu. Waaye ñëw na tamit ci lu ma yéem lool, mooy nan la ni mu séddalee réalisation yi. Réalisation yi dafa am ay façon réalisation yu bare bare bare, mu détaillé ko. Am na réalisation yoo xam ni mën nañ ko tuddee réalisation ci affaire xam-xam. Foofu tamit Ñu baree bari ci waxtaankat yi danañ tudd réalisation Sëriñ Abdou Lahad, moo yokk jumaay Tuuba, daaray kaamil, université bi, waaye moom da ko gaaral tey ci façon boo xam ni wuuti na lool ak ñu bari nañ ko daa gaarale. Ñu bari xam nañu université bi Sëriñ Abdou Lahad moo ko tàmbali ba def fa ay liggéey yu am solo, waaye ama niñ leen koy waxee dana tax duñ ko mën a imaginer dëggantaan. Moom mu détaillé ko 1 milliard ay genn wàll dem na ca, amoon ay saa, amoon jàkka, amoon administration tubaarkal ba nga xam ne mënees na ko tawaase daanaka. Waaye tamit li ab jàngkat mënut a ñàkk, li nga xam ne ab université mënu koo ñàkk, mooy bibliothèque. Bibliothèque bi tamit mu détaillé bibliothèque bi. Ñun dañuy wax daare kaamil la ñuy wax rek, ñu bare ba dañoo yaakaar ni bibliothèque bi daare kaamil la, daare kaamil li ñu koy tuddee, dañoo jàpp ne daare kaamil kese la. Fekk na sëñ Abdou Lahad da cee sonn lool ci wuti ay téere fu ne ci àdduna bi. Bari na ay xam-xam yu fa nekk yoo xam ne ñu bari xamuñu am na fa, ak liggéeyam fa defaat ci biir, ci wut ay machines yuy mool ak liggéey bu am solo bu mu def foofu ci biir ci bibliothèque bi. Naka noonu yokkub jumaa jeeg mbooleem réalisation yi nga xam ne réalisation matériel la yu ñuy gis, am na lum ñu ci yokkal loo xam ne tax na ñu gën a xam dëggantaan xiimab réalisation bi. Kon bu ñu jógee ci réalisation bi nga xam ne mooy réalisation jëm ci affaire xam-xam yi demee noonu, gis nañ tamit ne am na ay réalisation yu am ci côté defar bi, côté islaax bi. Tudd na ci yoo am solo, mooy dajale gim dajalewaat murid yi, lëkkale leen, linke leen, linke leen. Loolu liggéey boo xam ni mat naa taxaw seetlu. Ñëpp Lahad da daa gis ñaari murid yoo xam ni xam nañu ñii bu ñu boolee seeni doole muy dara, mu taxaw ci. Ci loolu mën nañ am nañ ci ay firnde yu baree bari yoo xam ñaar ñoo xam ni ba ñett, di boole daayira yi, di boole ay nit, di boole ay kilifa yoo xam ne xam nañ ñii buñ dee benn lëkkale seeni liggéey dana am solo lool ci yoon wi. Naka noonu gis nañu tamit liggéey bu am solo bi mu doon liggéey, bari na lu mu wanee, tax na nit ñi gën a xam Tuuba, gën koo ñeme di ñëw. Naka noonu yëg gim yëgoon ne côté média bi ak côté yëgle bi dafa am solo ci mbir mu nekk. Journée culturelle yi ñu organisé ba tudd na ci bi amoon Dakar Institut islamique ak bi amoon UNESCO ak yu mel noonu. Tudd na fi tamit ci côté yeesal ak moderniser. Xam nañ ni Touba, comme ni mu ko waxee ci waxtaan wu am solo, dafa wax ne ab dëkk ba mi ngi ñuy wax Touba nam meloon bu njëkk ak ni mu mel léegi. Mu ne ab dëkk boo fekkiwul bañ koy sanc la ci yokk doo ko xam. Ab dëkk boo fekkiwul bañ koy sanc, waaye boo baat loolu day man dama ko mujj def sax ab aw léeb man ba nga xam ne dama koy jëriñoo fu bare bari. Bari na lu la yéematut, lu la yéematut léegi. Li tax yéemu la mooy da ngaa xëy xëy rek fekk ko fa, waaye boo xamoon lam meloon bu njëkk da nga ci yéemu lool. Sëñ Abdou Lahad ni mu moderniser dëkk bi tudd na ci yu bare bari, yaatal dëkk bi mooy morcelé waat ay kër, lotissé, di ko joxe, jënd kër, jënd kër ba mu xewee yàggut, waaye ñu bare bari fii ci dëkk bi dañ leen bor naa sax dawuñ fay. Kon Sëñ Abdou Lahad daa lotissé di ko jox nit ñi, di leen woo, waaye li ab dëkk waaye mënta ñàkk it lépp da ci daa taxaw. Tudd na fi ay dispensaires yoo xam ne wala ay kër docteur yu mu fi samp, yaatal ndox mi, forage yi mu fi bënn yi du jeex, waaye courant bi mu ci daa taxaw muy àgg ci nit ñi. Naka noonu jamono yi téléphone nekk ay ligne, daa taxaw ci téléphone àgg ci nit ñi, ak lépp loo xam nit ñi dañ koy soxla, lépp loo xam ne daa mënta ñàkk ci dundukaay da ci daa taxaw pour mu am. Kon buñ bëggee taxaw ci côté boobu day bari. Naka noonu tudd na beneen côté bi nga xam ne côté sécurité bi. Sécurité bi tamit ñëpp laa taxaw na ci bu baax a baax. Tudd na ko, nee na dafa def taxliya avant muy def taxliya.
Raxas dëkk yi ba mu set. Loolu ñu baree bari xam nañ bu baax a baax ni dëkk bi mel tey ca ginnaaw Yàlla Sëñ Abdou Lahad tax. Dëkk boo xam ni doo gis ku fay tox cigarette, dëkk boo xam ni doo gis ab carte kat ci mbedd mi, dëkk boo xam ni doo gis kuy naan sàngara, doo gis sàngara. Ah, yooyu yu am solo loo xam ni liggéey bu méttee métti moo nekk ci ginnaaw mu doog am. Waaye mu tëjee ci côté social bi. Côté social bi, Sëñ Abdou Lahad fi mu féetewoo nit ñi, tudd na ci yu am am solo, dimbal bi mu daa dimbali nit ñi, nga xam ni ñu bare bare bari da leen yoral seen njël lépp. Am ñoo xam ne da leen yoral seen njël genn wàll, masalan koo xam ne weeru jot mu yóbbu sa kër saako pepp, saako ceeb, loolu yoral na loolu bare bari. Am ñi nga xam seen lépp la yor fa. Tudd na ci ñim daa yóbbu Màkka par mbooloo, tudd na ci ñim daa sampal kër, muy lu am solo loo xam ni taxaw na ci lool lool. Xam naa ne sëñ Abdou Khadre loolu moom dañ la koy bàyyee nga xool noo ci defee ab gëstu boo xam ni dana tax ñu mën koo appliqué waat, nga xam ne noonu am na solo lool. Waaye yooyu dafa am solo, nit ñi yëg ne ci ab famille lañ bokk boo xam ni ki jiite famille bi du nelaw guddi, du nelaw bëccëg, mi ngi ci seen yitte saa su nekk. Kon bu ma bëggee jaar fii Cheikh Abdou Khadre jaar fépp, day mel ni damay waxtaanaat waxtaan wi. Waaye jërëjëf Cheikh Abdou Khadir, waxtaan am na solo lool ca matale na. Kon ni ñu def mooy damay jox kàddu gi Cheikh Abdou Lahad Bousso Mokhtar mu yokk ci ay kàddu. Buñ noppee ñu jox Cheikh Abdou Lahad sëñ Thierno mu wax ci turu commission bi incha allah. Kon Cheikh Abdou Lahad, bismillah.
Jërëjëf sëriñ Abdou Lahad, jërëjëf Cheikh Abdoul Khadir. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di rafetlu waxtaan wu am solo wi nga xam ne Cheikh Abdoul Khadir def na ko fii léegi ci sëriñ Abdou Lahad. Waxtaan wi nag, gis-gis bi ma ci am méngoo na ak gis-gis bi nga xam ne sëriñ Abdou Lahad Mbacké nii nga xam ne moo doon modéré waxtaan wi am na ko ci, te mooy danañoo teewee lool fu ñuy waxtaanee ci sëriñ Abdou Lahad. Déglu nañ ci ay waxtaan yu bari, def nañ ci ay waxtaan yu bari, waaye fii mu génne waxtaan wi tey néew na lool ñu dégg ku ko fi génne, su fekkee mas nañ koo dégg itam. Ci ni mu ko laltaayee ni nga ko waxee léegi, ci doxinu yoon wi fi mu jot a jaar ba bu muy egsi ci moom, moom lan la ci def ak bi mu jógee ci loxoom fan la yoon wi egsi. Mu mel ni moom marxala bi mu ko jox mooy marxala tajdiid, te loolu boo ko xoolee day méngoo ak dundinu Sëñ Abdou Lahad ci yoon wi. Dañuy faral di wax naan Cheikh Mouhamadul Fadil daf daan wax ne moom gis na ne maam la, te gis na ne njaboot gi ñu ngi tàmbale di doxee doxeenu sët yu nekk ci seen wetu maam, waaye nag yàggatul dara seen bàyyi ngi ñëw, te bu ñëwee dana leen yar. Xikma it am ci, ndax Cheikh Mouhamadul Fadil mag la woon lool, Cheikh Mouhamadul Moustapha mag la woon lool, waaye ne néew na ngay dégg ñu laaf ci seeni tur bàyyi. Bàyyi moom dafa mel ne ci Cheikh Abdoul Ahad lañ ko tàmbalee di laaf di wax bàyyi, bàyyi Lahad. Mu mel ne dundikee taxaw na taxawaay bàyyi boobu mu doon wax ci ni sëñ Abdul Xaadir joxee waxtaan wi léegi it, da nga ci gis ne taxawaayu baay boobu mu taxawee matal na ko sëkk ci fànn yu bari. Tudd na réalisation yi nga xam ne def na ko, séddale ko ci noonu mu ko séddalee, mooy réalisation yi nga xam ne mën naa bañ a doon loolu làmb daj ko, waaye da nga koy, waaye nag foo xool gis ko, foo toog it yëg ko. Am yoo xam ne da ngay dem làmb daj ko, xool ko gis ko. Am yoo xam ne itam moom moo laaj na ci ay laaj yooyu xëy na dañ ko koy delloo. Mu mel ne taxawaay yooyu taxoon na mu am wàccuwaay bu rëy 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 ci réew mi, Am wàccuwaay bu rëy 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 ci yoonu murit, waaye am wàccuwaay bu rëy rëy sax ci ñi nga xam ne sax duñu ay jullit te dëkk ci réew mi. Te loolu itam, ni mu ko waxee léegi, dafa nekk loo xam ne taxawaayam moo ko ko may, taxawaayam moo ko may wàccuwaay woowu mu am. Ndax seetlu nañ ne bi mu fi nekkee kàddoom la am. Wax na ci xikma yi nekk suñu ginnaaw, jataay bu mu amoon ak président Abdou Diouf, ne ko moom xamul nu ñuy yore am réew, waaye nag ni ñuy yore ab kër ak dëkk moom xam na ko. Lim ca juróomi yëf mooy da ngay wëlli sa der ba mën a dékku bang bangi nit ñi, nangoo wuti itam foo dégg njariñ nga wuti ko fa, te boo demee nga fexe ba am, te boo amee nga andi ko, te boo ko andee nga teg ko ci digg ëtt bi, nangu koo séddale, te nangu caa gën a néew la, bu ñàkk jotee sax yow nga ñàkk. Mu des leen nag muy baat. Baat nag ci bopp la sax, waxtu wuñ ko daggee rek tàggoo nag jëmm ja, luy dund amatu fa, mu doyal ko boppam. Doxin woowu it, ci ni Cheikh Abdoul Khadir waxee léegi ci jàngat, déggee nañ ci ne loolu mu wax moom la dundee noonu it la dundale yoon wi ba tax mu àgg fii mu àgg. Amul it lenn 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 loo xam ne mas naa nekk responsabilité am loo xam ne daw na ko wala mu wajaklu ko. Responsabilité bu mu mas a doon rek jël na ko ba mu mat sëkk, te su ko jëlee ñëpp danañ xam ne jël na ko. Te bu ca taxawee ba loola sotti itam, nu mu ma ak nu mu ko mën, lu mu ko mën a coûter dana ko ko jaral. Loolu it nekk lu am solo. Waaye mu yëgoon nit moo war a taxawu nit ñi, moo war a taxawu nit ñi ba nit ñi jub, moo war a taxawu nit ñi ba nit ñi sampu, moo war a taxawu nit ñi, moo war a taxawu nit ñi ci boolem xeeti taxawaay yi. Loola tax na fii li nit di njëkk a soxla bu juddoo te mooy jàng akob yar, mu taxaw ci taxawaay yu am solo yi nga xam ne sëriñ bi wax na ko léegi. Waaye su jàngee ba xam itam li mu war a def mooy sampu, tax fondé famille, fondé itam bare bi liggéeyukaay yooyu it wax na ci taxawaay yi nga xam ne moom la ci taxaw. Waaye kii liggéey it bu demee ba taxawal këru liggéeyukaay it, na muy liggéeyee mu fexe ba dëppale ko ak doxalin bi nga xam ne moom la lislaam bëgg te Sëriñ Tuubaa daan ci tàggat mag ñi, mu fexe ba loolu am ci. Tax na ñi nga xam ne jógoon nañu itam di jaar ci weneen yoon, jàpp ne nu ñu amee baax na, mu doxe te doxin wi nga xam ne moom la Sëriñ Abdul Xaadir leeral léegi. Waaye it nag li doxoon diggante Sëriñ Tuubaa ak taalibe yi, kóllëre gi doxoon diggante Sëriñ Tuubaa ak taalibe yi, te mooy la Cheikh Mouhamadou Moussa daan wax naan boo mbooloo boo leen séenee muy ñëw, ka gën a njool moom ngay njëkk a seen. Bu ñu ñëwee ba jege la, ka gën a rafet wala ka gën a waaj moo la cay gën a neex, waaye soo yàggee ak ñoom tuuti nag, ka gën a rafet jikko moo la cay gënal. Mu fexe ba jikkoom mu defar ko ba mën a ànd ak mboolem ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Serigne Touba. Dégg nañ ci témoignage yi rek Cheikh Mouhamadul Fadil moom Serigne Souhaïbou di wax ne mag ñi nga xam ne ñoo mujjoon a nekk ay ndaw ci kanamu kër Serigne Touba gi, ñu ci bari ci këram lañ mujj, ba tudd ca ku mel ne sëñ Moussa Alima Gueye ak Serigne Cheikh Fatak Diop ak ñu mel noonu. Nga xam ne ñooñu mën ngaa wax ne mën naa am bi sëriñ bi di feeñ jamono sax fekk na leen ci biir kër Serigne Touba, waaye ñoom ñëpp mujj nañ ci ay loxoom. Lu tax? Jikkoom moo di defaru, moo tax mu dem ba mag ñooñu buñ ma mar bañ mar Serigne Touba, buñ ko gisee ñoom loola dalay day faj seenu mar Serigne Touba, ba tax ñu mën a ànd ak moom doxee ci ak wetam doxin woo xam ne doo ci xamee ni ñii sax dundoon nañu ak Serigne Touba, ngir nangul guñ koy nangul ak mokk guñ mokk ci wetam ak taxawaay yu am solo yoo xam ne ñu ko doon taxawee ci wetam. Te loolu dara warul ko lu may jikkoom ju rafet ak njariñam lu mu leen amal ak fonk gi mu leen fonkee nekk gi nekkoon ci keppaaru Serigne Touba, jàppee leen loolee di ko jëflante ak ñoom. Taxawaay yi nga xam ne nag yooyu nag daf ko yóbbu woon ci, moo ko yóbbu woon ci melo woowu muy wax naan ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon ci jamonoom te di ay kilifa ak nuñ doonee kilifa, Kenn ku nekk gis na ko ci ëpp ëttam ba tey. Joxe ne misaal ci kër maamam, loolu moom ñun ñii teg nañ ci suñu bët ba tey. Nekk ci ëtt bi di foo wala ngay jàng ba mu yàgg, oto bi ne dareet, seen lar wàcc, waa ko dugg ci biir fekk ko. Mën naa ñëw am sax dikk fekk mu soonu, mbaa muy naan ataaya, mbaa moo def leneen, wàcc si toog ci lalam, waxtaan ak moom ba mu neex ko. Léeg-léeg ñenn fekk ko fa, léeg-léeg ñu néew ko fi fekk, ndax duñ xam ne sax ñëw na fi, mu tàggoo dem. Bisi iid yii daan am, dañu daan gis loolu, surtout lu mel ne tam xarit wala yu mel noonu, dafay xëy si suba teel ziyaara si ko. Te boobu moom mooy kilifa yoonu murid yëpp, ñëpp moom bis ay bis yu mel noonu ba tey di ko siyaara si. Su fay jógee da koy wax ne maa ngi dem ci kër Serigne Habibou siyaare ji ko moom itam, balaa siyaare yi ubbi ñu di ko seet si fii. Loolu rek ak woyof la goo xam ne kenn mënta natt fu dimension bi toll, ndax koo xam ne soo gisoon sa bopp da ngay jàpp ne ñëpp war a jóg ñëwut siyaare si la, waaye yow waroo jóg siyaareeti kenn ndax weesu nga ko. Waaye ci te dimension boobu nga toll fi ba noppi di jóg di tànn ay benn benn kilifa yoo xam ne ay mag lañu, ngay dem ci ñoom di leen siyaara, yëkkati sa addiya jox leen, tàllal sa loxo ñu ñaanal la, te yow yaa war yaay doon ki ñëpp di sàkku ak ñaanam. Loolu lu am solo la, lu ma ta bàyyi xel la ci aw doxinam. Te maliwu ko woon ci moom rek, waaye mag ñëpp ñi nga xam ne jamono te woon na ñoom, ku ci am mag mu mel noonu moo xam ne dund na ak Sëriñ Tuubaa, gis nga ba tey mu ñëw ci ëtt boobee. Loolu dañ mayoon na ko ba mu demee ba soxlaa dajale mbind Sëriñ Tuubaa yi ak yim doon dajale te mu nekk tey jii ci daaray Kaamil jooju mu wax, mu yomb ko lool, ndax fekk ne ñëpp ëmb sànqalam, te koo ëmb sànqalam ëmb kersaam. Xam nañ ne mag ñi génne ci ñoom lu jóge ci Sëriñ Tuubaa yombutoon, waaye ku ci seen blaat ma sa toogal loo am danga ko ko jox, ndax aw taxawaayam ba muy taxaw ci sawet. Waaye yëmut ci taxaw ci seen wet ñoom mag ñooñu kese kese, waaye dafa àggoon ba ci seeni njaboot. Wax na ko léegi, mag ñooñu ñëpp seeni njaboot taxawu na leen taxawaay yoo xam ne tey jii ñii toll ci ay 70 at, 60 at, ñi ci ëpp ci njaboot googu moo leen sampal kër. Am na ci joo xam ne sax moo leen sampal kër noonu mu ko waxee, waaye ngenteel leen sax seeni taw. Loolu itam yëg responsabilité bi ma amoon, loolu ca la bokk. Loolu nag nee na dañ ko war a delloo si. Ñu ko wax nag, am na kilifa guñ fa dalaloon fii koo xam ne wax na ne moo ko jox soxnaam su njëkk, moo ko jox ka ca topp, waaye nee na moom daal li ko jaaxal mooy loola daa mel ne dafa yem te jamono soxlawaat na ko lool, dañ ko war a delloo si. Kooko noonu la ko waxee woon, ab sëtam la, waaye tey jii Sëriñ Abdul Xaadir yeesalaat na ko, nee na noonu la ko war a delloosee. Le turandoo ju bari yii ñu mu wax itam, taxawaayam bu am solo ak fonk gum fonkoon mag ñi mu jamonoonteeloon moo ko waral. Moo tax ni mu ko waxee, am na ci ñoo xam ne ñoo ko tudde seeni doom, am na ci ñoo xam ne seeni bàyyee ko tudde seeni doom, ndax nu mu leen jàppe woon ak nu mu doxee woon ak ñoom. Waaye am na ci ñoo xam ne sax ñoom ci seen jëmmi bopp di ndaw ña nekkoon ndaw ña léegi te léegi ñooy mag ñi, ñoom ñoo ko tuddeel seen bopp seeni doom ngir nu mu leen jàppe woon, ndax jàpp ko yëmutoon ci mag ñi, waaye seeni doom ñooñu ñoom ñooñu bari na ñu nekkoon ci kër gi ci ay mag ñu fi daan ñëw ak ñoo xam ne nekkuñu fi woon, moom moo daan jóg di leen seeti wala ñoom ñuy ñëw di ko seet si léeg-léeg rek, waaye seeni doom ñi ngi woon ci kër gi muy doomi kilifa yi. Te jamono yooyu léegi ñi fi des di dund ñooy mag ñi, waaye jamono yooyu ñoo doonoon ndaw ñi. Ñoom ñëpp kenn ku nekk xamoon na leen ci kër gi, ñu doon ay mbooloo yoo xam ne ay doomi kilifa lañ, yoo xam ne lépp lu war a def loo doomi kilifa ñooñu la ko daan defloo. Mag ñi nag li wax nag nee na ay maamam moom seetlu na ne xëy na tout ñoom ñëpp tudde nañ koy doom, waaye nag dafa yàgg ak ñoom. Am na ci ñoo xam ne ñoo jiitu xilaafa gi, am na ci ñoo xam ne njëlbeenu xilaafa gi la, nga xam ne yàggagul yàggaay boo xam ne xëy na dañuy mën a wax ne njariñul xilaafa moo tax moo la ko mënee. Loolu muy tegtale mooy day tegtale ne melo wii mu am bu yàgg ak moom la, ndax koo xam ne tudde nañ ko ko 5 at wala juróom nangami at mu door a doon xalifa, Te ñoo loolu du kenn, mën na ñaar wala ñett ak ñoo xamante ni bii dana salaamaaleykum ñu tudde ko te ñoo fa ëpp ci kër gi mu joxe misaal. Te loolu it mën nga koo gis ci kër yu baree baree bare bare. Day wane ne jékkiwul ba lépp daje ci loxoom mu door a amee melo wii mu amee, waaye melo woowu daf ko yàgg a amee lool. Lool moo tax turandoo yi xilaafa gi bari na, waaye turandoo yi jiitu xilaafa gi bari na. Kon nag waxtaan wi gis nañ ci daal ci tënk ne lu ama ama am solo la, génn na ci lu rafet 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 yu baree baree bare yoo xam ne mënee su la jeexale ak dundam, waaye mënees na cee jàppe ne lu kilifa la goo xam ne daal li ñu soxla ci kilifa lépp buñ ko xoolee danañ ko fekk ci moom, mu mate ko sëkk. Kon nag Yàlla na ko Yàlla fayal te yàggal fi sunu kilifa gii di Serigne Sidi Mbacké moom Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ne lii ñuy def fàttali ko te nii ñuy fàttali ko Cheikh Abdoul Ahad ak waxtaan yi ñu ciy def yépp ci ndigalam lañ koy defee, ci kàddoom la ñuy waxe, lañ koy defee, ci barkeem lañ koy defee. Te yàggal fi itam njabootam gépp, yàggal fi itam Cheikh Mouhamadul Mountakha mii nga xam ne ni ngeen ko waxee léegi, Cheikh Abdoul Ahad la teg ci kanamam, aw doxinam rek lay doxee ba mu tàmbalee ba léegi. Ku namoon xilaaf ak Cheikh Abdoul Ahad yaa ngi gis ci moom doxin woowu, te loolu mooy li am solo. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Xam naa waxtaan dafa am solo, am solo boo xam ne mënees si dolli dara, waaye lépp am na solo. Ñu ngi ñaanal itam Cheikh Abdoul Khadir mi nga xam ne docteur Cheikh Abdoul Khadir ak docteur Cheikh Abdoul Ahad mi ko doon jàppale ci waxtaan wi, su borom yokk seen xam-xam te yokk seenu fan, gën leen a wéral, sàmm leen, musal leen ci ndog yi yépp, mottali seen yéene ci liggéeyal Serigne Touba ci xam-xam ba ñu amee ko ni ñu ko bëggee ci barke Xaadimu Rasuul. Sant itam ñëpp. Xam naa kàddu cantu commission culturelle bi dañ koy bàyyi ci loxoy Serigne Abdoul Ahad mi nga xam ne moo ko war a def, waaye ñun daal ci suñu turu bopp ñu ngi sant commission bi ñoom ci seen bopp, di sant it conférencier yi, di sant képp koo xam ne def na jàpp na ci lu jege ak lu sori ci liggéey bi ba mu agsi fi mu agsi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad Bousso ci taaliq bu am solo wala yokk gi am solo gi nga xam ne mënu ci woon a ñàkk wax dëgg Yàlla. Daanaka ab conférence nga defaat bu déwénee yow def conférence bu soobee Yàlla. Kon ñu jox kàddu gi incha allah Cheikh Abdoul Ahad Bousso, sëñ Thierno mu jël kàddu commission bi incha allah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa qadimihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp te di leen siyaara, di leen ndokkeel, di leen baalu àq, di baalu àq ñépp, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne mooy kilifa gi yoon wi, nekkal fi sunu yaakaar Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu wa nafaana bi barakaati. Di nuyu Sëriñ Sidi Mbàkke mu Cheikh Abdoul Ahad, moom mi nga xam ne moo toog jataayu Cheikh Abdoul Ahad mi ñuy waxtaanee di ko fàttaliku. Di nuyu kilifay yoon wi yépp, di nuyu jullit yi yépp ñi teew ak ñi ñuy seetaan di ñu topp fu ñu mën a nekk ci àddina bi, rawatina taalibey Serigne Touba yi, rawatina ñun taalibey Serigne Touba yi. Xam naa kàddu gi mën naa bañ a gudd, kàddu yi sant rek lay doon ak i leeral. Ñu ngi koy yëkkati nag ci turu commission culturelle bi nga xam ne ñoom la Serigne Sidi Mbacke mu Cheikh Abdoul Ahad tànn ci coobare boppam. Nañu kat dafa bëgg képp koo xam ne yaa ngi wax ci Cheikh Abdoul Ahad mu doon loo xam ne ña cay wax ñu xam lañu doon, lañ cay wax lu ñu xam lañu doon. Waaye tamit mu tànn ngir bëgg ñu jariñu ci Sëriñ Abdoul Ahad, ci ak dundam, ci jaar-jaaram ak jikko yi nga xam ne làmboo woon na ko, te yépp doon loo xam ne loo ci teg sa loxo rek ñu mën koo roy. Mu Commission boobu ci njiital Sëriñ Abdul Ahad Jaxate moom Sëriñ Cheikh Jaxate Tundoodi ak bokk yi koy jàppale yépp. Ñi fi teew mënuñoo tudd ñëpp, waaye kilifa yi fi teew yépp, tàmbalee ko ci Sëriñ Abdul Ahad Muxtaar bi doon wax léegi, Sëriñ Abdul Ahad Maam Asta, Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke mu Sëriñ Ali, Sëriñ Abdul Ahad Njaay, Sëriñ Abdul Ahad Ka mu Sëriñ Modou Kabir, Sëriñ Abdul Ahad mu Sëriñ Ndaam, Sëriñ Abdul Ahad Alaaji Seex, Sëriñ Abdul Ahad mu Sëriñ Abdul Mutalib ak ñëpp ñi nga xam ay kàngam lañ ci commission bi, ne Sëriñ Abdul Ahad Maram moom tamit ak ñi fi teew ñëpp, ak ñi nga xam ne teewuñ waaye dañuy liggéey ak commission bi ci seeni xalaat, ku ci mel ne docteur Abdul Ahad Lo doon tamit membre bu jàmbare ci liggéey bi, ak Sëriñ Abdul Ahad Jatara ak Sëriñ Abdul Ahad Ñang. Mënuñoo tudd ñëpp daal, xam naa ne kon ñu ngi leen di nuyu ci turu ñooñu ñu tudd ñëpp rek, di leen sant, di leen gërëm. Cant gi nag dañ ciy jiital sunu kilifa gi di Sëriñ Sidi Mbàkke mu Cheikh Abdul Ahad, ndax li tax mooy sant nañ Yàlla bu baax, sant sunuy waajur yi nga xam ne ñooñu meññ tudd ñu Cheikh Abdul Ahad. Am na lu tax ngir dàkk bëgg-bëgg Sëriñ Tuba, ndax Sëriñ Tuba njabootam gi yépp kël la, ndax jëf ji nga xam ne jëf na ko ci yoon wi, rawatina génération bu bi nga xam ne ñu ngi ci année 75 yi, ni mu leen fàkkale ba ku ci baaxut yow la neex, waaye fekkoo fi lu ñu mën a taxa bone ci dëkk bi. Loolu tamit tawfeex la joo xam ne ñëpp war nañu. Kon bu Sëriñ Sidi Abdul Ahad bu ñu woowee jox ñu ndigal lii ba noppi jël ay moyens teg ko ci suñ loxo, liggéey loolu ci, sant nañ ci Yàlla bu baax a baax a baax a baax ci loolu. Kon ñu ngi koy sant di ko ñaanal wér ak gudd fan ak ngërëmul Sëriñ Tuuba ak njabootu Cheikh Abdul Ahad gépp rek. Loolu it tax na kon ñi ngi sant comité d'organisation bi, ndax commission bi xam ngeen ne jàpp naa ne bi mu sosoo ci année 2009 du ko sori wala 2008, te Cheikh Abdul Ahad yàgg nañ koo màggalal depuis 90 wala 91 ba léegi ñi ngi def mag. Kon dem nañ ba 2009 wala 2008 commission bi doog a sosu. Kon am nañu fi jiitu woon. Ñooñu nag biñ ñëwee xalal nañ ñu aw yoon bu baax a baax, yaatal ñu ba ñu mën a liggéeyal Cheikh Abdul Ahad, moo xam ci njaboot gi la, muy njabootu Cheikh Abdul Ahad, moo xam ci sët yi la, moo xam tamit ci magi taalibe yi nga xam ne nekk biir kër gi ngan koon liggéey yor ko. Kon ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Mën nañ cee ràññee ku mel ne Sëriñ Mahmoudan Cheikh Abdul Ahad, waaye mën nañ cee beral ak cant it bu baax monsieur le maire Sëriñ Abdul Ahad Ka, di taalibe Cheikh Abdul Ahad, waaye tamit dañ koo xam ne jege na commission bi lool, di ko jàppale ci xalaat ak ci lu man rek ci loo xam ne jàpp na ne su ko defee liggéey bi dana mucc. Moom ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Sant it Sëriñ Abdul Ahad Jaxate ak sunu bokk yi nga xam ne ñun ak ñoom ñoo bokk nekk ci kër gi te ñu safoo liggéey bi lool, di ko ànd ak ñun. Di sant tamit kilifa yi nga xam njabootuk sëriñ bi lañu, ñenn ñi doon ay Cheikh Abdul Ahad bu baax a baax a baax, te ñu dem ci ñoom at yi yépp ñu def ay seere. Loolu na am nañ ci am koom wala ay jumtuwaay yoo xam ne bari na lool ci loo xam ne mënees na koo jariñoo ci Cheikh Abdul Ahad. Bàyyiwuñu kenn nag, waaye mën nañ cee jiital Cheikh Mouhamadul Muntaxa ñuy kilifa gi yoon wi. Gis ngeen biñ fa demee seede yu am solo yi nga xam ne defoon na ko yu rëy, waaye tamit Sëriñ Basiiru Mbakke Anta Ñaŋ mi fi bàyyi ko bu yàggut, ñu ngi koy ñaanal suñu borom dolli ko leer, dolli ko yërmande. Gis ngeen seede yu am solo yi nga xam ne def na ko. Ñooñu bu ñu leen tuddee mën nañoo yóbbaale ñëpp ñëpp ñëpp. Bu dee ci côté autorité yi, Ñu ngi ciy rendre hommage ku mel ne El Hadji Talla Cissé, doonoon chef de cabinet président Abdou Diouf. Gis ngeen ne ren seede yi nga xam ne def na ko, mën naa yóbbaale ñi ci des ñëpp, ñi nga xam ne Cheikh Abdoul Ahad jëflante woon na ak ñoom ci wàllu gañu féete. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, di ñaanal Yàlla. Waaw, moom laa wax léegi, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax. Ci wàllu programme bi nag, programme bi nga xam ne commission bi ni ñu ko doon def ren, muy thème bi tànnoon nañ ko, ngeen gis ko ci table ronde bi nga xam ne moom lañ doon def ci kër Soxna Njaxat Baay Fall moom Cheikh Abdoul Ahad, muy jataay bu am solo boo xam ne Seexuna Buso doon na ko def, ànd ko ak Sëriñ Basiiru Touré, Sëriñ Abdoul Ahad Njaay mii doon modéré jataay ba, muy waxtaan wu am solo. Jataay ba it am solo ak taxawaay bi nga xam ne Soxna Njaxat Baay Fall def na ko ca ak njaboot gam ko àndal ñëpp, ci coono yam ca daj yëpp ngir dundal Cheikh Abdoul Ahad, ngir màggal ko. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko di sant jataay bi nga xam ne amoon nañ ko ci kër Sëriñ Abdou Samad Sohayb, muy benn table ronde spéciale boo xam ne it woote woon na këram ca guddi, muy waxtaan wu am solo boo xam ne invité woon na ci Hizbut Tarqiyyah ak waa commission bi, ñu def fa aw waxtaan wu am solo. Sëriñ Xaadi Jaxate doon ko def ak membre Hizbut Tarqiyyah, ku mel ne Sëriñ Lamine Diop, ñoom ak ñooñu ko àndaloon. Ñu koy sant bu baax moom di gërëm, di sant borom xam-xam yi nga xam ne doon nañ leen yabal ci télévision yi ak rajo yi. Te Sëriñ Abdou Lahad mu Sëriñ Ndaam Maram mu Sëriñ Ndaam Mbar doon coordonné liggéey boobu, muy tàmbale ko ci waa commission bi, ñu demoon ci télévision yi ñëpp, mënuñu bàyyiwuñu kenn. Benn Sëriñ Abdou Lahad Kam yeeg Sëriñ Abdou Lahad Ndiaye, Oustaz Cheikh Gueye, Sëriñ Abdou Lahad Si ak ñëpp rek. Abdou Lahad Maram moom it dem na ay télévision yu fasanti ko. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Mais Sëriñ Abdou Lahad Mbacké Ali mi tamit, moom it def na waxtaan wu am solo ci télévision Al Mouridiya. Ñoom it ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax, ak ñu doon dem ci rajo yi yëpp. Mënuñoo tudd ñëpp, waaye Sëriñ Abdou Lahad bu Sëriñ Ndaam xam na leen ñoom ñëpp. Kon bu ñu waxee ne ñu ngi sant ñëpp rek, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Di sant it commission yi nga xam ne ñoo doon coordonné liggéey bi, muy coordination bu metti boo xam ne daj nañ ci ay coono ak ñàkk nelaw ak yittewoo ko, tàmbale ko ci président ñi doon ko, muy Sëriñ Abdou Lahad Dia, Sëriñ Abdou Lahad Muxtaar, ak ki doon coordonné culture bi muy Sëriñ Abdou Lahad mu Sëriñ Ndaam, ak Sëriñ Abdou Lahad Ndiaye ci wàllu taxawaay bi ci affiche yeeg yooyu yëpp. Di sant ki doon coordonné exposition bi di Sëriñ Abdou Lahad mu Sëriñ Abdul Mutalib, Sëriñ Abdou Lahad Jatara. Gis ngeen exposition bi ni mu mel ak ni mu yànjee ak taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci, nga xam ne lépp luy dund ak liggéey Cheikh Abdou Lahad exposé nañ ko fii. Barki ba léegi bokk yaa ngi dugg di ci jariñu, di gëstu. Képp koo xam ne bëgg ngaa xam dara, soo luuree ci table yi wala nga mën nga cee xam sa dund, sa dund lu lay jariñ ci sa dund bokk ci àddina ak fële, ndax mën nga cee roy loo xam ne daara jariñ bu baax baax. Kon ñoom it ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant coordonnateur yépp. Ñu ngi sant it daayira Hizbut Tarqiyyah, njiital Serigne Youssou Diop ak ñim àndal ñëpp, ndax saa su nekk su bis bi jógee, bu ñuy xaar rek, duñu xaar sax dara ku leen ko wax, waaye ñu ngi déglu ndigal rek ba taxawaay bi ci war yépp ñu def ko, muy baas bi ak sonorisation beeg taxawaay yi nga xam ne def nañ ko yépp ci saa suñ leen soxlaa. Waaye ñoom kenn ku nekk xam ne seen digg ak Serigne Abdou Lahad, moo tax ñu ngi leen di sant ci loolu, di leen gërëm bu baax, di leen ñaanal. Di sant daayira Xidmatul Xadim, muy sëti Serigne Abdou Lahad yi. Ñoom it wax dëgg Yàlla seen taxawaay rafet na ak seen jege commission bi ci jàppalante gi yépp. Lañatul xilmiya bi it ñu ngi koy beral ak cant, muy benn banqaas ci biir commission culturelle bi, muy comité scientifique bi, ci njiital Sëriñ Abdou Lahad mu Sëriñ Ndaam Mbar. Am na taxawaay bu rëy nag boo xam ne des na ko beral ak cant, ndax at mi yépp wax dëgg Yàlla mu ngi ci coordination bu metti ngir képp koo xam ne joxoon na la aw sas ngir nga war a bind ci téere bi ñu war a génne. Incha Allah, jàpp naa fii ak déwén danañ ko présenté balaa màggalu déwén gi.
Muy liggéey bu metti nag, ñu ngi koy sant di ko gërëm, di sant docteur Abdoul Ahad Lo ak ñi mu ko àndal ñëpp, ba ci ñu am sa jaxate ñoom ak si Abdou Lahad ñang jullit ak ñoom ñëpp, ñu leen di sant di leen gërëm ak ñi ci participé ñëpp. Di leen sant bu baax a baax di leen gërëm. Di sant it daaira Muxaddamatul Xidma bu jumaay Tuuba, ñoom it ci seen taxawaay, membre yu bari ñi ngi fi di taxawu liggéey bi, ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Ak lu mel ne daaira Saxaadatul Daarayni, Saxaadatul Daarayni, ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax, di sant daaira doomi dongo yi, ñu leen sant bu baax di leen gërëm. Xam naa Saxaadatu Daarayni ñoom ñooy fanaane dundal guddi gi sax ci kanam. Daayira Islaahu Daara yi ñooy jàng xasida yi, waaye taxawaay bi ci war Saxaadatu Daarayni ñoom ñoo koy def. Ñu bàyyi ko xel ba ñu xam ne guddi gi incha allah day wéy bu jotaay bi jógee. Ñu mujjee ci cant gi rek mooy presse bi. Presse bi nga xam ne àndoon nañoo ak ñoom ci liggéey bi, ñoom ñëpp buñ leen contacté, moo xam rajo yi wala télévision yi wala site yi, dañ ne bésub Sëñ Abdou Lahad seen bés la, màggalu Sëñ Abdou Lahad seen màggal la, ndax bëri na bu média tasaaroo mi tey am na taxawaay yu am solo yu mu ci def, yoo xam ne def na ko ci muy site yi nga xam ne àndoon nañu ak ñoom ci liggéey bi. Cee ràññee surtout académie Minane muy Muntaxa Njaay, moom mi nga xam ne moom la ñu àndal liggéey bi ngir lépp loo xam ne lu ñuy jël la mu jëlal ñu ko. Moom it ren li mu ñu wax mooy yéen daal maa ngi nii ci seen dispositif rek, lu ngeen ma sant ma def ko. Baye Serigne lay mi nga xam ne tamit moom la ñu booleel ñi ànd ak moom liggéey bi, am taxawaay bu rafet ci lépp loo xam ne soxla nañ ko rek mu nekk ci sunu wet. Ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Di sant internet yi bu mel ne Rafa TV ak sunu info, Cheikh Gueye, ñu ngi koy beral ak cant ndax moo doon coordonné liggéeyu site yi, taxaw ci taxawaay bu rëy. Leen di sant bu baax di leen gërëm. Lu mel ne Alxadimiya TV, ñoom it ñu ngi leen di sant di leen gërëm. As-Samadiya TV ñu beral ko ak cant, mu Sëñ Abdou Samad mu Sëriñ Souhaïbou, moom it ñu ngi sant site bi waaye di beral cant Sëñ Abdou Samad ci taxawaayam moom it. Lu mel ne Sëriñ Xadim Seck mi nga xam ne moo yor Touba Vision, xam ngeen ne moom mooy transfert direct bi nii tey, ñu ngi koy sant ci taxawaayam ci écran yi ak taxawaay bi nga xam ne ko yëpp te yàgg koo ànd ak commission bi, moom ñu ngi koy sant di ko gërëm. Al Istixaama TV ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Assalaamiya TV moom it ñu ngi koy sant. Waaw, Bisri TV moom it taxaw na taxawaay bu rafet. Ak lu mel ne Kojale TV sunu moomeel, di site internet boo xam ne kenn ci ñun moo ko taxawal, di Sëriñ Abdul Ahad Bousso Maam Asta, nga xam ne taxawaay yi nga xam ne sax ñu ngi koy jëflante ak ñenn ñi, moom daf ne moom day liggéeyal Sëriñ Abdul Ahad, moom luñ kii rek mu jàllale ko, taxaw taxawaay bu rëy, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Ni ko noonu Belal TV, Belal Média TV moom it ñu ngi koy sant. Bawal Média TV ñu ngi koy sant, moo xam rajo bi ak site internet bi. Belal TV moom it ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Lu mel ne MK TV moom it ñu ngi koy sant. Mouhalim Info. Site yi mu tudd nag muy 14 site, dafay mel ne presse yépp ñu ngi jàllale waxtaan wi en direct. Loolu nag kon ak yokk am na ci. 13 site ñoom ñëpp jël nañ lien bi di jàllale waxtaan wi direct. Kon waxtaan wi tasaaroo na ci biir réew mi, tasaaroo ci bitim réew. Ni ci noonu tamit rajo yi ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm, muy rajo yi nga xam ne doon nañ liggéey ak ñoom, fu mel ne RTS Touba Mbacké FM, lu mel ne Jant bi TV, Jant bi FM, Lamp Fall FM, UCAB FM, i rajo FM, Benno FM, Wal Fajri FM, Wal Fajri Mbacké, RFM Mbacké, Bawal Média FM. Ñii mu tudd ñoom ñëpp ñu ngi jàllale waxtaan wi en direct ñoom ñëpp. Kon tamit tasaaroon mu ngi kon dëkk bi yëpp, kon ñu ngi doon bàyyi xel waxtaan wi. Ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm, di sant kilifa rajo yi ci seen taxawaay, ñoom ñëpp bàyyiwuñ kenn. Niki noonu télévision yu mag yi nga xam ne.
Contacté woon nañ leen, ñu doon taxaw ci liggéey bi. Ñu mën cee jiital Al Mouridiya, muy télévision Hizbut Tarqiyyah, njiital Serigne Youssou Diop. Sëñ Abdou Lahad Mbacké bi dem na fa, spot bi ak yooyu yëpp ñu ngi ko doon jàllale. Wax dëgg Yàlla, te dañ ko doon jàllale ngir liggéeyal sëriñ bi rek. Ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm. Di beral cant Lamp Fall télévision. Lamp Fall télévision, ñu ngi leen di beral ak cant bu baax a baax, ñoom it ci seen taxawaay. Sëñ Ibrahima Gueye, Sëriñ Aliou Thioune, ñoom it taxaw nañ taxawaay bu rëy rëy. Ni ko noonu Touba ca Kanam TV, ñoom it teew nañ fi di jàllale waxtaan wi. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Lu mel ne jant bi it, ñu ngi leen di beral cant, ndax ñetti rajo yëpp, seen ñetti rajo yëpp ñu ngi jàll en direct waxtaan wi. RTS tamit, muy télévision nationale, ren ji am na liggéey bu rëy buñ ci def, ndax Sëñ Abdou Lahad Ka bi mu jokkoo ak Sëñ Abdou Lahad Ndiaye, honorable député Sëñ Abdou Lahad Ndiaye, bokk ci kër gi, wax na ci ak PCA télévision bi. Wax dëgg Yàlla, ñu taxaw ci taxawaay bu rëy. Sëñ Samsudine ak sëñ Xaali Seck nañu lu ngeen ñu yónnee rek ñu jàllale ko, muy spot bi moo xam témoignage yi ren. Kon ñoom RTS taxaw nañ taxawaay bu rëy. Lu mel ne Walf TV tamit, Mamadou Matar Sarr mi leen nekkal fii ak ñoom ñu nekk ci kilifa ya, taxaw nañ taxawaay bu am solo ñoom it ci liggéey bi. Lu mel ne TFM tamit, directeur bi Birane Ndour, moom it ñu ngi koy sant, ak RFM muy rajo bi, ñoom it taxaw nañ taxawaay bu rëy. Beral cant it Serigne Djili Niang nga xam ne moo doon animé émission bi. Lu mel ne 2STV, ñoom it def nañ fi waxtaan wu am solo, si Abdou Lahad Maram moo ko doon def ci Oustaz Maodo Faye. Télévision Leral TV tamit ñu beral leen ak cant, ndax jaaroon nañ si Abdou Lahad Mokhtar, sàkku ci ñun benn émission, ñu def fa plateau bu am solo boo xam ne waxtaan wu am solo la. Lu mel ne ITV tamit, si Abdou Lahad Ndiaye mi bokk ci ñun di fa def ay waxtaan, am na entretien bu am solo boo xam ne yaakaar naa sax dina jàll tey jii, muy sëñ Mourtala Niang, ñoom it ñu ngi leen di sant. Touba TV tamit ñu ngi jaarale cant gi ci sëñ Abdou Lahad Maram. Am na plateau ci suñu plateau yi ñu defoon boo xam ne jàllale na ko, ñu ngi koy sant bu baax, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Nale suñu cant nag ci docteur Abdoul Khadir Bousso ak modérateur bii di sëñ docteur Serigne Abdoul Ahad Mbacké Ali. Waaye di beral cant docteur Serigne Abdoul Khadir Bousso, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Waxtaan wi ñun déglu nañ ko, yàgg nañoo dalal fii ay boroomi xam-xam tamit nag, ñuy jàngat discours Cheikh Abdoul Ahad ak di waxtaan ci dunduk Cheikh Abdoul Ahad. Jàpp naa ne commission bi tamit fi mu ne peeg nañ ci lu bëri ci dunduk Cheikh Abdoul Ahad, am na luñ ci xam ci lu bëri, lu ci waaye waxtaane it xam nañ ko, loo ci gëstoo xam nañ ko, mais jox nga àq gëstu bi, mais niñ ko indee tamit indi nga beneen façon, ubbi tamit ay buntu yoo xam ne yu ama am solo la. Kon wane nga ne biñ jokkoo ak yow jox nga àq waxtaan wi ba indi ko loo xam ne kawe na suñ jort. Kon ñu ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal suñu borom gën a la kattanal, gën a leeral sa dënn ba li nga mën a jariñ, li nga bëgg a jariñ jullit yépp nga jariñ ko. Ñu di sant bu baax, di leen.